Sheytaan rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sama mbokku téléspectateurs yi, nu ngi dellu siwaat ci àllarbay Touba TV di sant Yàlla moom mi nu jox jëmm ji, man-man bi, créer condition yi nu taxaw di wax ak yéen àllarba ju jot, di julli ci yonent bi nga xam ni moom laay wax ni moom mooy yépp, ci lay binde, ci lay gise, ci lay natte, ci lay feye. Bu nu paree loolu di reprendre maintenant fa nu tollu woon ci 40 émission yi nu def ak juróom, parce que tey la 40 émission bi ak juróom ci àllarbay Touba TV. Nu koy def àllarba ju jot, te bu alxame bu samedi ci midi lañu koy rediffuser. Di leen wax ni ba nu commencé ni Yàlla wàcce maam Aadama ba fii nu toll, nu ngi ci xilaafa gi nga xam ni moom la Yàlla wàcce ci maam Aadama, nan lañ koy jàllale ci à travers les âges, mu jóge ci génération bu njëkk bi ñëw ci sunu génération. Nu eggoon nu defoon émission bi nga xam ne dañ ni nit ñu ñuul ñi nga xam ne ñoo nekkoon Afrique bi nu liggéeyee ba mu mat, nu woo ku benn yonent bu tudd yon Yàlla Ibrahima, tàggat ko, jox ko seen jigéen, mu am ci doom muy Ismaayila. Nu jël Ismaayila dëj ko Màkka. Ismaayila ki Ibrahima ñaareelu dooma jabaram moom la jure Isaaxa. Famille yu Isaaxa boobu ñoo dow ñoo gàddu nag leer gi di ko jële ci génération bu njëkk ba war ko indi ci sunu génération. Nu ni la bi nu waxtaanee ci yont Yàlla Ibrahima ba pare, dan la ni xilaafa gi ci ñetti yonent la dowe. Ku jëkk ki di Ibrahima, ki ci des di ki Daawuda, ki ci des di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu waxtaan ci yont Yàlla Ibrahima ba pare, waxtaan ci yont Yàlla Daawuda. Tey nuy waxtaan ci sang bi nga xam ne mooy sangu ñépp, muy Seyduna Muhammad. Waaye Seyduna Muhammad, bu fekkee ne dañu bëgg a waxtaan ci moom ci jamono bii nga xam ni nit ñi dañuy utiliser taarixam pour mën a am nit ñi di leen jox alal, donc nu koy yelwaane. Histoire bi may wax ak boobu dafa bokkewul, parce que yont Yàlla Muhammad dépassé na taarix yi nuy wax rek ay exploit, parce que moom moo nekk ci commencement bi, moom moo nekk ci fin bi. Kon pour mën a wëlbati ko wax ci Seyduna Muhammad, dañuy delluwaat ci alxuraan, Ci Yàlla ni mu binde nit. Xam nga bi may wax ci yont Yàlla Daawuda fii lii laa wax. Fii rek la liggéey. Waaye boo jëlee Aadama moo lay jàppal juróom-ñeent yi. Mais bi ko Yàllay wàcce dab ne la xadd xalaxnal insaanu fi ahsanin taqwimin suma raddatnaahu asfala safilin. Kon dañuy waxtaan ci waxtaan nanu ci Daawuda. Mu ngi jàpp juróom-ñaar yi ci biir waxtaan wi nu waxtaan ci émission yi passé. Waaye Aadama ci complet day jël ñaar yi. Kon keroog bi nuy waxtaan dañuy waxtaan ni bii ak bii bokkul, moom la ñuy wax xuti la asxaabul uxduud, mu des ñaar yi. Waaye kon bu fekkee ni dan la ni bokkul, mais alxuraan ba mu koy indi dafa jëkk ni dafa bind nit ci station bi gën a kowe, après wàcce ko ci station bi gën a wàcc. La kon la xadd xalax naan insaanu fi ahsani taqwimin, nga calculer ko mu jox la 2354, summa radatnaa asfala saafiliin mu jox la 1686. Nga dal di jël 2553 ba mu nekk, boo ci dindee bi ñu ko wàccee day des 667. Jàppal la takwir. Kii nag bu ngeen ko bëggee déggaat dañuy delluwaat ci émission yi pa yenu passé di la wax ni yow ba Yàlla bind Aadama avant mu wàcc ci kaw suuf dan la ni dafa defar conteneur bi. Kon da ngay gis ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 kii moom la ñu bindee Aadama, waaye bi mu koy wàcc ci 13 la. Kon da ngay jël 10 11 12 13 bi mu nekk conteneur bi nu dugal Aadama. Ni la wax ni bi nu defaree conteneur bi ba pare ñaari yëf la ci Yàlla def. Mooy bi mu wàccee ba mu wooyee malaayika yi ba mu mënu mat, dafa leen ni waa alama Aadama asmaahu kullaha, jàngal naa ma Aadama mbooleem tur yi, mu jàpp 622. Kon nu jël Aadama mu jàpp 45, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kon lii moo nekkoon ci biir ka bi biir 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 conteneur bi. Nu ne la kon Aadama bi ñu ko ci dugalee muy 45, bi ñu ci wàccee 622 rek mu décroché. Waxoon naa la ko, mu jàpp 664 jàpp al takwir. Fii dama la mooy fi muy décroché li ko wàcce. Waaye fii ba mu egsee ci kaw suuf su ma radat naa asfala safilina. Kon bi muy egsee nga jël na ba mu li nekk ci kaw ak li nekk ci suuf nga def nga def différence bi mu jox la 625, jox la toujours takwir, mais puis l'obscurcissement la, parce que puis dafay wàcc ci suuf di wàcc ci lëndëm gi. Fii day jóge ca asamaan ca leer ngay wàcc, fii bi mu egsee ba ci suuf day dugg ci lëndëm gi. Kon nga gis ni kon lanu wàcce ca kaw a ca la nekkoon ca kaw asamaan mooy nekk ci kaw suuf fii. Bu nu déggee loolu nu dellu si maintenant ci émission bi nu def bii passé ci Daawuda. Di leen wax ni génération wu maam Aadama ba Firawna mooy bii ma tudde ko la première génération. Kii ñu ngi dow ci ñett. Ñett yi mooy lan? Boo moo tax boo xoolee boo jëlee Aadama muy 45 mooy 3 pa muy 3 45 muy 1 plus 2 plus 3 ba 9, ba 3 fois 9, 3 fois 3 mooy 9. Moo tax ci 3 bii la dowe. Nga jël deuxième génération nuy dowe ci 4. 4 Muhammad a fa nekk. Kon da ngay gis ni Aadama Muhammad ñaar yii rek a fi ne. Bi nuy préparé nag Xilaafa ga ñii ba nu ko liggéeyee ba mu mat, nu bëgg ko recette mu jóge foofu ñëw fii, dan la ne ci ñetti nit lañ ko awale: kii di maam Ibrahima, kii di Daawuda, kii di Muhammad. Waxtaan nañu émission spéciale ci Ibrahima, waxtaan nañu émission spéciale ci Daawuda. Maintenant li nu bëgg a waxtaane kay mooy nan la nu wëlbatee ñett yi indi ko ci ñeent yi, parce que foofooy problème bi. Parce que bala ngay dégg yoon Seydina Muhammad, dégg li mu liggéey, du taarix yi nuy wax rek. Da ngay seet ni alxuraan laxase mbir mi ak ni mu ko defee ak ni nu ko réaliser. À partir de ce moment là ngay xam dimension wu Seydina Muhammad. Waaye ñi nga xam ni dañuy jël aaye yi, jël ci mbooloo moo xam ni déggunu li nuy wax, di ko waxee façon boo xam ni nit ñi dañuy daanu. Te bu nu daanoo ba pare, jooy yi wëqil seen poche yëpp joxe ba pare, boo leen laajee lu nu wax, dañ naan parce que yëpp Seydina Muhammad daf ma neex rek, wala yëpp yi daf ma dugg. Or Yàlla day wax faxrifooni ka xabla an taxbudooni, bala nga may jaamu danga may ji ma xam. Boo ma xamee ba pare nga sung may jaamu, parce que boo ma xamul nan nga may jaamu. Kon bu fekkee ni ba nuy waxtaan ci Daawuda, dan la ni ba nu jógee ca yoon génn, ba nu génnee Afrique, donc yonent di leen yóbbu, yonent yi di leen yóbbu, yonent di leen yóbbu, ba ci yàgg am benn yonent boo xam ni ay ñoñam dañ ko ni dañoo bëgg nga wutal nu benn buur boo xam ni daf nuy guider nu xeex ci yoonu Yàlla. Mu ne leen jël leen Taaloot. Nu ne Taaloot bi mooy 9 bi. Nu ni kan la ñuy xeexal? Nu ni Jaaloot. Jaaloot mooy 3 bi. Kii waxtaanoon nañ ko ci émission bi. Nu ne bi nu demee bay xeex, ci la Yàlla jële Daawuda ci petit peuple bi, def ko mu nekk buur, soog koy def mu nekk yonent. Nu ne la kon Taaloot ak Jaaloot mooy juróom-ñeenti étape yi nga xam ni ci la Yàlla bind nit. Nga def somme bi, nga gis ni 9 plus 8 plus 7 plus 6 plus 5 plus 4 plus 3 mu jox la 42. Waxoon nañ ko, kii mooy maa un ndox mi nga xam ne moom la moom ci Yàlla daf ni lépp ci ndox la ko binde, maa un. Bi nga xamee ni Daawuda rey na Jaaloot, nga gis ni kon lan moo ciy des? 9 plus 8 plus 7 plus 6 plus 5 plus 4 mu def 39. Nun la 39 mooy lan? Mooy jawlun cloison. Kon li nu baaree mbir mi jamono, parce que 3 bi mooy le temps. Kon barrière temps bi nga xam ne moom la nu teg cloison ba mooy 39 bi. Nga dem ci alxuraan, nga jël 39e suraat bi, nun la mooy Zumar. Nga bind Zumar, calculer ko, mu jox la 278, jox la arbaatun, jox la 4. Kon alxuraan ak la ko leen koy junj sax ni la ci 39 bi la ñuy réaliser 4 bi. Waaye nan? Parce que alxuraan am njàngin la, waaye bu fekkee ne dañu wàcce alxuraan nu koy jàng 1438 at 38, toujours nu taxaw fi nuy taxaw di wax li nuy wax, te ñeneen ñoo xam ne nekkunu ci biir diine bi, yorewunu gànjar gi nu yore, wëlbatiku ci li bi ci biir alxuraan jël ci loo xam ne ñoom dañu ci yuy duma, war na nu mën a xoolaat sunu bopp. Kon alxuraan du taarix ko waxtaan nu naan ëskay rek.
Puisque Yàlla nee na fàttewu ci dara. Kon ki ñëw jël ci yow ba pare wëlbati ko di la soumettre nga te manoo ci dara, waroon nga sa xel demaat dow tuuti nga ni kon man war naa xoolaat sama bopp ba nga xam ni ndegam moom mi ci bokkul man na ci lii, kon man nan laa war a mel. Kon bu ma xojj demee ba mu war ba man ma xojj, nu xam ne xel awatul foofu. Kon nu ne la bi nga xamee ni maam Aadama lii la dowal, mooy première génération bi, deuxième génération bi dowal lii. Nan ko jàngat. Yàlla dafay bind ci al dafa lay wax ci Alxuraan ni la ba muy bind nit, bindu ko simple nii rek, lu compliqué la jaxase. Dafa jaxase lu compliqué loo xam ne waruñu mën a ànd. Ba mu ko jaxasee mu ànd, nit taxaw ba pare dafa tagg boppam: tabaaraka ahsanal xaaliqiin. Kon dafa ni xalaxal insaana min salsaalin kal faxaar, bind naa nit ci ban bu wow koŋ ne xandeer. Nu ne la kooku mooy première génération bi nga xam ne moom la ñu bind, mooy maam Aadama. Mu wëlbati ko at ni xalaxal insaan min nutfatin am saajin. Kooku mooy dama bind nit ci toq maniyu. Kon kii daf ko bind ci ban, kii mu bind ko ci ndox. Première génération bii nu ne la boo jëlee liñ ko bindee mooy 181, jàpp al alim le savant. Kii mooy jàpp al alim, mooy le savant. Kii jàpp al baaqi, la permanence. Kon dan la ni ba mu bindee nit, jaxase li mu bind ba pare, daf ne nit ki bu demee ba booloo li nekk ci moom, xalaxal insaan min nutfatin mu ngi fii, xalaxal insaan min salsaalin mu ngi fii, boo leen boolee, à partir de ce moment da ngay nekk un savant permanent. Foofu ngay taxawee taxawaayu xalifatul fil ard. Nu ne kon nanu jàngat salsaal bi ak nutfa bi, ne boo jëlee salsaal mu jox la 181, nga jël nutfa nga mu jox la 141, nga def différence mu jox la 37, jox la zakiyu. Kon li nga xam ne moo set wicc, li pur, li nga xam ne dara takku ko, zakiyu bi dan la ne kon bu fekkee ne da nga ko def ci permanence bi lu mu jox la 181, 181. Kon xam-xam bi mooy li nga xam ne dafa pur, da lu pur, lu set wecc te doo fi du fi jóge mukk. Moo tax yonent wi daan wax ni nu mu tuddati boroom xam-xam yi. D'ailleurs Yàlla daf koy wax sax: shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa malaikatu ulul ilmi. Boom bu ñu jógee ci malaayka rek, boroom xam-xam yi la ñuy teg. Donc parce que yonent yi dañuy ñëw jàngal nit ñi rek, boroom xam-xam yay continuer. Kon bu ñu jëlee ñaar yi mu jox la, boo leen retranché mu jox la 37. Mais bu fekkee da nga leen a boole, 181 plus 144 mu jox la 325, jox la maqaamal kii jam o, mooy station de synthèse bi nga xam ni yépp ngay keebandoo. Or loolu ban koy def, dan ko def ba pare étudier ko, moom la ñu bind alxuraan parce que mooy orof. Donc abajada bi nga xam ne dañ ko binde ci 28 araf, ñu loolu mooy ñëwaat taxawaat ci taxawaayu synthèse. Moo tax boo fekkee da nga tax da nga leen a boole, nu mu tuddati, xalaxal insaan min salsal nga nekk savant bi, xalaxal insaan min nutfatin nga nekk nga assurer permanence bi, da ngay taxaw tawaa. Parce que tawaa Mooy 25. Boo nee 1 plus 2 plus 3 ba 25, mu jox la 325. Kon da ngay gis ni Yàlla bindul nit bind bu simple, mel ni ku doon bind jël journal rek sànni. Te bam koy def it dafa am yitte bu mu ci am, parce que projet la amoon. Woo gaa yi ni leen damay bind ku ma sama kuutaay ci kaw suuf. Ba pare wëlbatiku ne afasibtumu annamaa xalaqnaakum abasan. Kon ba mu koy bind du woon pour fo, am na projet, am na lu tax mu bind ko. Bi mu ko bindee bi it am na façon bi mu ko bindee, am na donc mission bu mu ko teg. Buñ demee ba mission ba nga xam ne nit ki Yàlla daf ko teg mu nekk kuutaayam ci kaw suuf, nit ki ne mission nekkatu lu dul wut alal rek, nu xam ne àddina sànku na, parce que alal nit a ko defar, tandis que Yàlla moo defar nit ba pare ni ko dama laa jox mission nga liggéeyal ma ci kaw suuf, nga bàyyi yow mission bi nga xam ne yow Yàlla daf la ko bind, wut sa alal bopp, jël sa wut sa yàllay bopp muy alal nga topp ko. Moo tax dee niil rek. Kon ni may waxe, première génération bi dafa daw ci 42, deuxième génération bi daw ci 39, nga boole leen muy 81. 81 mooy wasiyatu. Kon da ngay gis ni ndono gi nga xam ni moom la Yàlla bàyyi première génération bi, ndono gi nga xam ne dañ ko bàyyi pour deuxième génération bi mooy 81 bi mooy wasiya. Waaye xoolal nan lañ koy jàngate, parce que ñii bi nekkee ci 42, da ngay jël 42 nga wax ko ci arab, arbauna wa isnaani, mu jox la 937. Nun la 937 lu mu jàpp, nu ne jaa nasrullahi wal fath. Kon da ngay gis ni Yàlla daf ni ndimbalam wala secours bu ñëwee ak ni kubbiteef gi nga xam ne moom lay def ci yow mooy jàpp 42, moom la jo defaloon première génération bi. Waaye deuxième génération bii muy 39, boo jëlee 39 sala soona wa tas wa tisa, mu jox la 1861, jox la wa innaka la xuluqil azim. Kon nga gis ni lanu tagge woon yonent bi mooy jikko ju rafet, mooy dowal kii jikko ju rafet nag dinañ ci ñëw léegi, nanu continuer. Kon da ngay gis ni ndono gii nu naay mo testament, ñoom nan lan ko fi bàyyee, nu ne mooy abul hawlu. Kooku mooy lan? Moom la tubaab bi wax le sphinx. Nu ne la mooy lan? Nu ne mooy mag ñi ba avant nu dem dañu defal benn pyramide, ci kanamu pyramide bi nu defar fi benn gaynde gu yës ak boppu nit. Waaye boo xoolee direction bi nga xam ne moom lañ fa teg, diggante gaynde gi, gën diggante pyramide bi nga xam ne dañ fi bàyyi tegtal yi ak gaynde gi yës, mooy direction ba mu jël Màkka la joxe. Kon mag ñi bàyyil nañu tegtal yépp ni ba nu jógee Misra Màkka la nu dali. Kooku waxtaan nañ ci kooku. Kon mais kon 81 bii nga xam ne mooy ndono li, moom la ñuy wax ni lanu fa bàyyi mooy moo lay jox direction Màkka, ndi noonu la foofu na nekk. Moom la ñuy waxtaane it mooy alxuraan jax ba wàcc. Nga jël kon nga ni jël 81 bii, 181 bii nga wax ko, nga ne samaanuuna wa ahad, mu jox la 666. Kii nag moo toj boppu juif yi. Nu ngi ciy wax lu ne naan la mooy le chiffre de la bête ak mooy tukkal àddina ak dara, ñàkk xam liñ leen joxoon rek la.
Dañ leen a tegal dara, préparé leen, jox leen te déggunu ci dara. Nu ne la kon boo nee 81 mu jox la 666, waaye boo nee it 144 bii miya wa arbauna wa arbaatun wa arbauna mu jox la 666. Kon da ngay gis ni dan la ne kon ndono gi nga xam ne moom lay mag ñi bàyyi muy 81 bi, fële nga koy wute ci 144 ba. Kon da ngay gis ni fii kon mooy Aadama, fii nekk Muhammad. Mais ñaar yii may wax yépp nit ki la de, parce que nit ki ci boppam moo yore forme miim adam dellu miim del muy ñeent yi. Ci biir miim adam dellu miim del bi nu def bi xel, depuis ruu, depuis matière. Mu nga jël ko muy benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Juróom ñaar yii moom la ñuy waxtaane, parce que mooy juróom ñaar yii nga xam ni moo fi nekk: benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar. Kon lii mooy d'abord diggante fii ak fii mu des, parce que yonent bi boo ko bëggee dégg yombewul noonu nag. Mag ñi bi nu ñëwee danoo jaamu Yàlla, tàggat ko ba nu xamal leen ko, nu xool ñi nekk ci autour, xam ne bu nuy wax yi duñu dégg dara, nu woy ko bàyyi fi. Waaye génération bu nekk ak li ko Yàlla teg. Ñun bi nu ñëwee dañu fekk Yàlla tàggat beneen peuple muy tubaab ya, nu indil nu machine à calculer, indil nu ordinateur, indil nu yëpp ba nga xam ne dinañu mën a keeb alxuraan, mën ko teg mu di def ay données, mu nuy jox ay résultats. Kon da ngay gis ni la mag ña bindoon war nañ ko mën a delloosiwaat, sukkandiku ci li mag ñu bindoon, sukkandiku ci alxuraan ak li mag ñu bindoon, mën a décoder waat alxuraan ci déggin boo xam ni bu soobee Yàlla fa la mag ña bëggoon. Parce que la mag ña bëggoon, ñu ñuul ñi nga xam ne doon ba bi avant nu dem ni samay ñooña koy ñoo ko war a donn, nu doon naat ko, wëlbatikuwaat, tegaat àddina ci yoon, parce que àddinaa teguwul ci yoon. Bu nu demee ba nga xam ni dañuy jiital nit tey, Olof Njaay def ni yaanu doy, ku mu doyul baadoolo nga. Yaanu doy, peuple entier wëlbatiku ni la yow de yaanu doy, ngay plan nan laa leen di naxe, nan laay toog ba kii. Ñooñu mérité wuñu sax nit ñi wëlbatiku du taxaw di ci seen ci kii, te ku ko def it ci daanu rek nga jëm, parce que Yàlla nag daf ne bëtam bii ma ngi tegu toujours ci li mu bind, bàyyiwu ko benn yoon. Nuy indi xisa ba nga xam ne mu yonte Yàlla Musaa ak Xaaroona, ba ko Xaaroona penalee def yooyu ba nit ñi daal di koy taaj tànc, ba confrontation bi amee, ki ko doo ki ko ki mu fayoon pour mu wax ni pour mu taqal yonte Yàlla Musaa, bi ko Musaa ne jàkk, dafa wëlbatiku ne dëgg-dëgg Aaroona mi moo ma wax, ma wax lii. Mu wëlbatiku ci Aaroona ni ko jàkk, mu patine ni ko baal ma, dangay dama doom bàjjan rek malay kaleeka di la kii. Mu ni ko suuf won ko, suuf su won ko ba ci genou yi. Mu ne ko Moussa dimbali ma. Moussa mun ko suuf won ko, mu koy ñaan ba mu ne ko menteñ suuf lekk ko. Yàlla ni ko da nga koo bindul rek, boo ko bindoon doo ko reye noonu. Kon da ngay gis ni nit ki nga xam ne it Yàlla dafa wëlbatiku jël doole ñépp, alali ñépp, ni ko tiyal nu nga organiser nu ko. At mu nu jot nit ñiy gën a sonn, at mu jot nit ñi nga xam ne ñoo nga nekk ca kaw nu dénk leen ko di gën a naat.
Waaye ñooñu même bu fekkee ne xalaatuñ ko sax, mérité tuñu dara, te Yàllaay fay, te mu ngi ci suñ kanam. Kon nu indiwaat lii ni nu dowalee mbir yi, ni la bi nga xamee ni première génération bi dañu indi ku tudd yont Yàlla Ibrahima, dafa am ñaari doom, kii tudd Isaaxa, kii tudd Ismaila. Nu ne la Ismaila bii nit ku ñuul a ko jur, Isaaxa bii ku tikk ko jur. Kon Ismaila bii dafa namp ci weenu ku ñuul, moom la nu samp Màkka, dëj ko, kenn waxatul waxam. Nu wëlbatiku ci nga xam ba ku tikk ki muy Isaaxa, moom moo jur Yanqooba, Yanqooba jur Yuusufa. Nu wëlbatiku jëlaat Yuusufa ñëw Afrique dugal ko fa, mu toog 430 at ay ñoñam. Parce que wax yi loo leeralu la nit ñi danaan moo ni 400 at la fa toog. Bu nee 400 at la fa toog, mooy moom ba mu fa ñëwee ña mu àndaloon ñuy jurante jurante pendant 430 ans, waaye moom dundul 430 ans. Donc Yuusufa bi mu ñëwee def fa 400 at, ay ñoñam 430 at. Yàlla soog di indi yont Yàlla Muusa, Muusa génne ko. À partir de ce moment nuy dow ci vide, dara nekkul ci diggante bi, benn civilisation amat taxawatul foofu lu dul bi ba bii commencé. Kon ci diggante yonte Yàlla Moussa bi ak yonte Yàlla Isa bi nga xam ne 5000 at passé na fi, la Daawuda ñëw dëpp mbir mi. Waaye famille yu Isaaxa bii moom la ñuy wax la famille d'Abraham bi jóge ci Isaaxa, ñoo daan jokkalante lii, di ko jokkalante, di ko jokkalante, di ko jokkalante ba nu egsi ci fii ma war a taxaw. Ku tudd Zakariyaahu juddu dem ba màggat ni ko Ibrahima meloon, parce que Ibrahima bi muy am at doomam bu njëkk bi ma ngi ci 86 ans. Kon kii Zakariyaahu bi mu ñëwee moom itam dem ba màggat amul doom, mu waxtaan ak Yàlla waxtaanu biir nam ni ko ah man day dem naa ba karaw gaa ngi commencé weex te aw ma lu ma doon, te doomu mbokk du doom, ma bëggoon nga may ma loo xam ni dina mën a continuer càllale gi. Nee na mu may ko doom bu tudd Yaxya. Nga bind Yaxya mu jox la 39. Yaxya mu jox la 39. Kon da ngay gis ni 3 bi dow na donc di dow di dow ba egsi fii. Mais boo nee Zakariyaahu mu jox la 239, nga ni Yaxya mu jox la 39, nga def somme bi 9 et 9 18, j'écris 8, je retiens 1, 9, 3 et 3 6 et 1 7 et 2, muy 278, jox la arba atun, arba atun 4. Kon da ngay gis ni bi génération bii war a commencé, ñooñi Ibrahima yi nga xam ne ñoo jóge ci Isaaxa, bi nu ñëwee pour mën a former carte bi, ñaari nit la ñu nekk, nu rey leen, dañ leen a rey ñoom ñaar ñëpp. Kon yëpp yokk daal di fa yem. Yàlla soog di jëli ñenu dëjoon te fàtte leen, muy ñi nga xam ne ñoo soqee ko ci Ismaila. Nuy dow di dow ba ñëw ci Adnaan.
Parce que yonent bi daf daan wax ni boo koy tagg, boo ñëwee ba Adnaan mun la yem fa. Adnaan nii lañ koy binde: hayin la ak deel ak nuun ak alif ak nuun. Nga def somme bi muy 164, 175. 175 mooy 144 bu nu jëmmal 31, muy 175. Nga gis ni kon taarix bi nuy wax ak alxuraan li muy wax, nit ñi nuy utiliser sax mooy science bi. Kon nga gis ni Adnaan di 175, kon dañuy jëmmal nut fo bi nag maintenant ci nit mu daw 21 génération ba egsi ci Abdallahi mu yonent bi soog di génn. Kon diggante Adnaan ak yonent bi 21 génération yo, muy 22e bi. Moo tax nu tudde ko Habib, yaa Habiballah, soppe yàlla bi. Kon nga gis ni Daawuda bii day ñëw taxawaat ci taxawaayu génération bële. Zakaria ak doomam ji nu xam ne moom la nu rey, dañu Muhammad day ñëw taxaw taxawaayaata tax seen taxawaay. Kon da ngay gis ni dañu jëlaat kon génération wu doom ju kii nu mu tuddati, lii ñëwu Isaaxa, nu remplacer ko lii ñëwu Ismaïla. À partir de ce moment da ngay gis ni kon trois bii nga xam ne moom la ñu jëlee mooy maîtrise u temps la mag ña defoon en Afrique. Bi nu ñëwee ba puis munu wëlbatiku ba muy ñëw ci deuxième génération ba day nekk quatre. Mais quatre bi da ngay gis ni dañuy indi ko yonent bu tudd Seyduna Muhammad, mu yore forme nit. Ci biir forme nit bi, quatre bi nu dugal ci biiram ñett yi. Kon li ma la doon wax ni conteneur ba ma doon wax, parce que dama leen waxoon ca début émission yële ni conteneur bii nga xam ni mooy Aadama, Aadama mu jox la 46, dan le en même temps mooy forme Muhammad bi. Moo tax dañ lay wax ni la 45 bii moo nekk fii Adama, ci biti 46. Mais 46 bii nga xam ne moo nekk moo nekk conteneur bi contenir 45 bi, moom la ñuy wax ni mooy contenant bi. Bi nu koy jëmmal ci nit moo nekk ci Muhammad. Moo tax dafa am njaxase mélangé mu xaw a doy waar, moo xam ni bu nu egsee ci di wax ci Seyduna Muhammad ngay sëg di mën a comprendre lu tax mu man loolu yépp. Nu ni la Seyduna Muhammad mooy yonent bi nga xam ne moo feeñoon Màkka. Bi mu ñëwee Màkka dañ ko tàggat tàggat boo xam ni yar ko yarin goo xam ni moom daf daan wax ni yàlla ci boppam moo ma yar ngën ji yar. Mais yàllaa ma yar ngën ji yar, bala nga koy mën a dégg nu wëlbatikuwaat delluwaat ci leçon yu paase ya. Xam nga fii damay wax ni leçon yu bari lañ ci def. Kii Mooy kuluwu nga ngeen mën a comprendre lépp, parce que dan la ni bi Yàlla wàccee ba mu woowee malaaka yi ni leen damay bind sama kuutaay ci kaw suuf. Dama la booba àddina amagul de, wala bu àddina amee nit ñëwagul, nu war a bind nit. Nu ne la ahadiya Yàlla bi rek kay fi nekk, parce que ahad bi mooy 13. Kon bu fekkee ni dañ la ne 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, kon da ngay gis ni ahadiya Yàlla bi rek a fi ne. Mais nan la ko Yàlla rabastee ba mu mën a nekk kuutaayam ci kaw suuf? Nu ne la parce que 13 bii lanu laxas jël ñeent yi nga xam ni mooy mujje nu def ko muy kees gi, moo donc kon mooy jàpp Muhammad bi. Ci biir kees gi nu dugal ci Aadama. Kon da ngay gis ni nit ñi dañuy juum ci ñaari aadama yi, aadama bi ci biti, aadama bi ci biir. Moo tax bu ñuy ñëw ci taarix dan la naan Aadama ak Awa. Mais buñ la naan bu ñuy wax aadama, aadama góor mooy bi nekk ci biir, aadama Awa mooy bi nga xam ne moo nekk ci biti. Kon 45 bi mooy aadama góor, 46 bi mooy aadama mooy Hawa. Yàlla jël xam-xam bii ni jàngal naa ko aadama muy 45. Mais yonent bi ci boppam dan la ni bi nga xamee ni dafa juddu, nu ne la maama ma ko yar. Sénégal de xam nañ ku maam yar, du la wax dara, kenn du la laal, kenn du la ne sa bët bi suufa ngi ci dara. Loolu ngeen war a jëkk a xool. Ki ndeyam baayam dee avant mu juddu, ndeyam dee avant mu xàmmee, mu nekk ak maamam. Waaye war ngeen a xam ne bu fekkee ni fii ci Sénégal la manula yaru. Or kooku la Yàlla jëlal boppam, defal ko ci boppam xel moo xam ne tàggatal ko boppam, muy dow ak mag ñi ba nu tudde ko Al Amin. Yore jikko joo xam ni nu ne la ca jamono booba dan ni Kaaba ga di war nañ ko defaraat parce que dafa am ay yàqu-yàqu. Bi nu ko defaree ba pare, ajaratu aswad nu war ko jël teg ko place am. Giir yi commencé xeex, kii ne ma ñoo ci gën a yelloo, kii ni déedéet ñun ñoo ci gën a yelloo, kii ni dañ ñoo ci gën a yelloo, giir Kanaana ak ñoom yooyu yëpp ku nekk di wax. Nu toog ba ci àgg nu ne buñ ci xeexante, léegi dañuy toog, ñëpp dañuy toog fii nu xool bunt bële yi, bunt bële ku fi jëkk a génn ci bunt bi ñu woo ko mu tegal nu ko. Nu daal di toog di xaar kon kuy ñëkk a ñëw. Nu toog ba ci yàgg, booba xale lu góor la, mu Seyduna Muhammad ni ñu xeet ci bunt bi, ñépp àndandoo ni Al Amin. Kon amoon na jikko joo xam ni ñin ñi d'accord nañ ci consensus boo xam ni moo tax bi mun tëllee ñépp a waxandoo Al Amin. Kon d'accord nañ ni kii ku jub la, nu woo ko mu ñëw, nu raconté ko histoire bi. Dañ ko liggéey nañu kaaba gi ba pare, dañu bëgg a teg xeer bi, waaye famille bu nekk nee na moom moo ko gën a yelloo famille bi ci des. Nu ne ku jëkk a génn fii moo koy teg Yow yaa fa jëkk a génn, kon yaa nu koy tegal. Déggal xel mu rafet te ñaw te Yàlla nàmm ko. Mu ne indil leen ma tissu, nu indil ko benn tissu. Mu jël xeer wi teg ko ci kaw tissu bi. Ñi doon xuloo mu ne jàpp kii, famille bi jàppaleen koñ bale, nu jàpp koñ bale, famille bi jàppal koñ bi, nu jàpp koñ bi, famille bi jàppal koñ bi, jàpp koñ bi, ba famille yépp téye koñ bi, ñu yëkkati ko, nu indi ko ba place mu yëkkati ko, mu puus ko mu dugg. Kooku mooy Seyduna Muhammad, te booba nekkagul yonent. Mu am 25 at taxaw ci Tawa, parce que 25 moo jàpp Tawa. Mais comme diggante Aadama ak yonte Yàlla Muusa ñoom ci salsal lan leen binde, moo tax buñ leen di indi ci ba Moussa ban koy indi ci Tawa, dañ ko indil benn vallée foo xam ne dafa dugg gis ni fii vallée bii la, nu ne vallée bii mooy vallée bi Yàllay convoqué nit ñi. Waaye not fa du lu nu mën a laal. Kon l'abstrait mooy suñu génération bi, yonent ba fa nekk da ngay gis ni moom abstrait la nekk. Kon dañ koy indil moom matériellement nit koo xam ne mooy jouer moom itam rôle ba nga xam ne la nu waroon a jouer, la nu waroon a jox, la nu jox aadama ca kaw nu jox ko ko. Mu am 25 at nekk ñetti Tawa. Mu nekkoon commerçant boo xam ni famille bu néew doole, amul lu mu commerce lu dul dafay dem ci ñi nga xam ni commerçant yu mag yi, nu jox ko marchandise mu jaay, dikk jël bénéfice am, delloo xaalis bi. Commerçant bi gënoon a mag ca Màkka, ëppoon fa alal, dina jigéen tudd Xadija. Foofu la daan jëlee marchandise di dem di ñëw. Ndaw si di ko seetlu, di ko seetlu jikkoom, ba ci yàgg mu wut ñu koy enquête ci ñu ko di ko topp. Ba ci yàgg mu woo ko ni ko man dama bëgg nga nekk sama jëkkër. Nu indiwaat ci jamono jigéen bu am alal, man naan moo fi ëpp alal, soxlaatul kenn, du ci kilifteef ci dara, parce que àddina bi kilifteef xaalis rek lañ koy defe. Mu mën a jël ku amul dara ba nu koy bàkk, xool jikkoom mu neex ko ba mu mën a wëlbatiku jël alalam ak yépp ni ko damay wot ci sa ginnaaw. Kooko xam nga ni waaye du jikko joo xam ne du jikko coomo. Kooku mooy Seyduna Muhammad. Yàllaa ko tàggatal boppam, bàyyi ko en jachère, muy dowal boppam, mu koy teg ci yoon, di ko teg ci yoon, ba bi mu wëlbatikoo nu jox ko nu boobu ma mu ne Yàllaa ma tàggat, moo ma yaral boppam, yar bi gën ci yar yi. Kon nu ni la lan la ko jox bi nga xamee ni dem na ba nekk taxaw ci Tawa, parce que yont Yàlla Muusa bi mu demee Tawa, Yàlla dafa jël arme bi nga xam ne moom la yore woon, muy bant ba mu daan dowale, mu jox ko ko. Bant bi di bu ko sànnee mu nekk jaan, bu ko bàyyee mu nekk bant. Kon dafa mënu daf ko dañ ko joxoon possibilité mu dundal. Yont Yàlla Muhammad nag bi mu ñëwee am 25 ans, dañ ko jox jabar ju tudd Xadi Jatu. Xadi Jatu kii di 600, kii di 4, 604 plus 10 604, 614 plus 3 617 plus 5 622. Kon bo nga gis ni mu jàppale 622 muy Xadijatu. Nga gis ni kon ba mu dem eggee am 25 ans, Nu dañ ko jox nit ak noppam mu tudd Xadijatu, mais Xadijatu mooy taxaw taxaw yu wa alama asmaa wa alama Adama asmaa kullaha. Kon bi nu ko xasee ba jox kii, léegi dañ ko doon nu Yàlla ngi koy commencé maintenant di ko wutal ay àndandoo, di ko tegal cheminement, di ko tegal ay conseillers, parce que tant que ne bi mu nekkulee yonent, xelam la daan dawe ak li ko Yàlla tàggate. Waaye diggante bi nga xamee ne jot ki takk na Xadija 15 at, Xadija ci boppam lay diisool parce que mooy partenaire am. Ba keroog nu koy def yonent, nu soog koy jox ñeenti compagnon yoo xam ne dañ dee lu seg moom. Loolu mooy yonent Yàlla Muhammad. Moom bi mu ñëwee fekk nu liggéey dëpp yonent Yàlla Ibrahima, yonent yi di tàggatante, di gàddu mission bi di ko indi, di gàddu mission bi di ko indi, di gàddu mission bi ba mu ñëw, moom nan la jëli ji xilaafa ba. Loolu mooy nekk sunu waxtaan la prochaine fois, parce que xilaafa bi nga xam ne dañ ko teg ci nit ku ñuul ki, mu liggéey ko, liggéey ko ba mat, téye li muy téye, joxe li ci des. Ki nga xam ne moo nu ko indilaat, jox nu données yëpp, ne léegi yëpp yaa ngi te fàttewuma ci dara, muy alxuraan la nekkoon pële, nan la ko jëlee. Kooku mooy nekk waxtaan bi, parce que mooy keroog ba mu wëlbatikoo ne dafay def mihraj bi, dem ci boroomam pour jëliwaat maintenant la nga xam ne moom lan wàcce woon te nu téye ko, nu jëliwaat ko, jox ko mission pour mu tas ko ci ko àddina. Kon kooku mooy Seyduna Muhammad, boroom jikko ju rafet ji. Jikko ji nag moom lan lay wax, 39 étapes la. 39 bii lay dow nun la. 39 boo ko jëlee, non seulement mooy cloison bi nga xam ne moom lañ teg ci temps bi, waaye dan la ni moom en même temps moo ko jëlee mooy jikko ji nga xam ni boo ko amul doo fa doo bëtt permis. Kon nan la ñuy def ba étape yi nga xam ne moom la war a dow, mu war a jóge moom ci Mohammed dem ci Ahmed. Mohammed bii di 92, Ahmed di 53, seen différence di 5 39 étapes. Nan la ko defee ci Fatiha? Dinañ leen wax nan lay yonent bi wëlbati ko keroog bi koy Yàlla interpellé, indi ko ci suratu Asra, subhaanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Nan la ko dowee, étape yi nan la koy defee? Waxuma la nin la koy raconter yu yooyu nga xam ni pour daaneel nit ñi la, déedéet. Moom ci boppam ba muy dem étape par étape, lan la fa fekk ak lan la fa def, nan la def ba indiwaat xilaafa ga, ci ban étape la ko indee, loolu la ñuy waxtaan la prochaine fois. Kon teg leen seen baaraam ci Fatiha. Kii mooy nekk sunu waxtaan la prochaine fois. Bu ngeen xoolee bu baax, du ñu jóge ci juróom-ñaar yi rek, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom-ñaar mooy li nga xam ni moom la ñu dowal, muy jàpp fii di ci jaaloot, fii di taaloot, nu déparé ci taaloot jëm ca jaaloot. Nan la ko yonent bi defee? Loolu mooy nekk sunu waxtaanu prochaine fois. Kon maa ngi leen di invité dox daje àllarba, di leen wax ni ci mihraj boobu la Yàlla fase lépp, ni ko umma bi gën ci umma yi moom nga yore léegi. Lu tax mu wax ko ak lan moo tax nuy gën ci umma yi, Lan la indi ba tax ñun war a mën a gën ci umma yi? Kooku moom la ñuy waxtaane la prochaine fois, muy voyage bi mu def. Lan moo voyagé? Parce que nit ñi discuter nañ ci jëmm jee voyagé, déedéet, jëmm ji voyagé wul. Mu lii bu dinañ wax ci, dinañ xool ci ni ko alxuraan indee ak ni ko taarix indee, lan moo dem ci moom, nan la demee, ak bi mu demee lan la fa fekk, ak nan la wàcce, parce que kenn waxagula ba léegi ba mu demee nan la wàcce. Kon déglu leen ma la prochaine fois, nu àndaat ci Seyduna Muhammad, seet lu tax mu nekk sangu-sang yi. Allahumma salli ala Seyduna Muhammadin wa sallim.